Ku mën ci lañ koy xam. Bu sa yaram màndiwul, li may wax toujours danañ ko xam. Boo ñemee entraînement, ñemee physique, mbër mu la ci ñemewul, gis nga, wuy kaay ma wax la. Mbër mu ñemewul daw, ñemewoo entraînement, ñemewuloo physique. Barke Serigne Babacar Sy, boo nee am nga doole, waxoo dëgg.
Mooy 80
Amuloo doole.
Daw.
80% mooy physique, daw.
Amuloo doole. Pape Diop Bassène, gis naa ñu takk ko dauphine. Dauphine.
Oui.
Auto dauphine. Yeew ko. Yeew ko ci ndigg li. Dominique ci descente bi. Mu koy yéeg 20, 10 personnes topp ko. 2 heures du matin ci guddi.
Ñu takkal ko ci ndigg.
Ñu takk ko, mu takk ay toog ay tey nii di yéeg Dauphine bi daw.
Xëccoog moom. Ah.
Mu ñu takk buum gi ci ndigg li. Dama ni kaa ñu waxtaan.
Plusieurs façons de s'entraîner.
Gémmiñ boo waxul dëgg wax fenn. Entraînement dafa am yoon, entraînement mbër dafa am yoon. Ku la ko wax daf lay nax. Mbër bu ñemewul physique bu métti. Léegi nag da ngay ànd ak mbër mi ba yàgg ak moom, ba def ak moom xarit, ba des fois sax affaire yi nga def ko fo ak moom, ngeen di fo yéen ñaar. Doo ko ñemee ci teg lu metti. Te ki nga lekk 100 000 am, lekk 200 000 am, lekk 300 000 am, dama ne boo waxul dëgg sax ngeen ko wax nga dëgg.
Léegi li ma bëgg a laaj, père, Ama Baldé ñaata weer la mën a préparer Reug Reug?
Ama Baldé, xoolal, wuyu ma, bu fekkee ne Ama Baldé dara daal ko laa wax. Déglu ma.
Ah, nee na faju na de.
Samay wax, non, non, waxuma sama yoon ko ci loolu. Dama ne Ama Baldé bu wér cëng laa wax.
Waaw.
Teg boppam ci yoon, dem wuti ay nit yu ko teg ci physique bu doy. 2 mois.
2 mois.
Mu ba.
Waaw, 2 mois doy na sëkk.
Oh.
Père Palla, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Wuyu ma.
2 mois doy na sëkk.
Mayel Père Palla, mayel Père Palla.
combat qui que ce soit.
Père Palla, maa ngi lay ziar.
Waxuñu ne nga ne mbàpp de.
Père Père, mayel Père. Mbaa yaa ngi jàmm? Père neen daa daanu daa foofu.
Maa ngi jàmm waay, dama am genou bu metti waay.
Non, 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 non.
Père Palla cey fexe rek la nekk. Maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Dama def faux pas sànq ci oto bi bi may.
Namm naa la, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Massa, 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 massa.
Maa ngi ci jàmm, waaw.
Naka coono yi?
Maa ngi nii di sant Yàlla bu baax. Maa ngi sant.
Alhamdulilah. Mais père, mënu ma la bañ a woo parce que dafa am point boo xamante ne nekk nañ ci nii.
Waaw.
Diggante Ama Baldé, Reug Reug, Ama Baldé ak Franc ko instant bi tagga témbe na. Yow mi nga xamante ne yow yaay mbër bi, yaa yore mbër bi nga xamante ne moom la ñuy tudd yeneen ñaari camp yi. Ana lan nga mën a leeral tey sa diggante ak Ama Baldé ak sa diggante ak Franc?
Waaw, xam nga diggante Ama Baldé ak Franc ak Reug Reug, combat bu yàgg la. Man bi làmb ji jógee taxaw, bi Reug Reug daanee, man maa njëkk a taxaw ni
Dëgg la.
Nañu boole, amel nañu Alburax combat. Man maa njëkk a wax loolu. Man maa njëkk a wax tamit ni nañu dem seeti waa Alburax, ñu wax ñu kañ la ñu mën a bëre.
Waaw.
Def naa délégation dem ci Alburax seeti leen. Waxtaan ak ñoom pour nu jox nu combat bi. Ñu libéré wu. Bi ñu ko waxee, ñoom wax nañ ñu date boo xamante ne xam nañ ni boobu date mat na 10 weer ak lu tegal.
Ok.
Loolu waxtaan la laaj. Famille Reug Reug ñoom xam nañ ni, xamal nañ ñu ni Reug Reug mënul toog 10 weer ak nangam te jóge ci combat. Loolu ñoom Aziz xamal nañ ni date bi ñu am def nañ ci Balla Gaye bi ci des Ada Fass. Reug Reug mënul toog 10 weer ak nangam di xaar Ama Baldé, loolu xel nanguwu ko.
Ban date lañ la proposé? Ban mois bokk lañ la proposé?
Ñoom avril lañ ma wax wala mai.
Mai.
Avril ak mai mi ngi doog a passé. Mi ngi doog a passé.
Léegi lu ciy pexe loolu, lu ciy pexe?
Li ciy pexe mooy Reug Reug bañul bëreel waa Alburax. Parce que dafa yor seen avance. Munu leen bañ a bëreel. Mais date bi ñu ko jox dafa sori. Te Reug Reug jël na beneen combat contre Franc.
Ah, kon Reug Reug Franc taxaw na.
Jël na avance Franc.
Ah bon?
Mi ngi mu yore.
Kañ?
Pour ban mois?
Ah, bu làmb ji ubbee rek, au mois de novembre wala décembre, parce que Reug Reug du produit bu war a toog fii jëmee bete kete.
Ah, loolu révélation la de.
Waaw, Pala, mbër mu yor avance.
Père Pala.
Jël beneen avance, bu làmb tijjee, loolu naka lañ koy lijjantee?
Ah, doon na waar de.
Naka lañ koy lijjantee ci naka?
Maanaam dafa yore avance. Jël beneen mbër yëpp ay avance jël.
Avance boo xamante ni yow yaa ngi ko war a bëre 10 weer ak nangam ci kanam.
Est-ce que Reug Reug war na toog fii ak 10 weer ak nangam ci kanam?
Déedéet, wax dëgg Yàlla, déedéet.
Man maa dem waa Caaro yi, ñoom ñoo ne ma ñoom bugg Reug Reug du toog 10 weer ak nangam te bëriwul.
Mais waa Thiaroye duñu ay manager, yow yaay manager bi.
Ma ni mais dañuy waxtaan seen biir. Seen staff ñoom dañuy.
Ñoom Leyti, ñoom Leyti.
Neen ay mbokkam rek.
Ñoom Leyti.
Ñoom Leyti ci waxtaan bi ñu ngi ci biir, d'accord nañu aussi ci combat Reug Reug ak Franc bi.
Waaw yow.
Na jël ñaar yëpp, capable na ko.
Ma ni Reug Reug daal mi ngi ak ñaari avance.
La ilaha illallah.
Su neexee ñoom Aziz ñu bëreloo ko nii bu làmb ji ubbee. Ndax nag dafa yor seen avance. Su fekkente ni kii nañ ko bàyyi mu bëree, bu bëree ba pare ñëw date ba ñu bëgg ca mois de juin mu bëreel leen ko. Loolu yàgg na am ci làmb.
Moom début saison, fin de saison.
Waaye doo fi bëree waat nag fii ba mois de juin te Reug Reug war a am dara. Loolu tamit xel nanguwu ko.
Mais ndax aussi.
Nañ ko waxtaanee.
Man nag dàquma waxtaan.
Waa ñàkk a may su amee, ndax aussi yow yoon may na la nga jël beneen kii? Ndax waxtaan nga ci.
Waaye yoon sax dafa yoon sax mayewul làmb mbër di toog fukki ñu taxawal combat 10 weer ak nangam. Yoon mayewu ko.
Dëgg la.
Ba yoon di ma may.
Dëgg la.
Mais nag man fi mu nekk nii, man jàmm laa bëgg.
Très bien.
Moo gën de, waaw.
Suñu toogee waxtaan, ñoom ñu bàyyi boy bi dem bëri ji. Su paree ñëw bëreel leen.
Seetaan naa bàyyi démb ci benn live mu ni li mu leen jox ci ay millions ëpp na 30, ëpp li ngeen lekk ci avance ëpp na 30 millions.
Man day benn 15 millions lañ ma jox. La ca des nee nañ moom lañ ko lebal oto. Waaye man kenn joxuma 30 et quelques millions. Na leer, 15 millions lañ ma jox. Mi ngi nii, maa ngi yor samay contrat.
Ok ok.
Oto ba ñu wax nag ni moom la ñu ko lebal. Ah, loolu tamit bor la, na leen fay.
Ok.
Waaye man joxuñu ma lu weesu 15 millions.
Leer na, leer na, leer na.
Bu fekkonte ni bañ koy jox oto ba dañ maa woo ma ñëw toog, ñu ne ma oto bii ci avance bi la bokk, kon tey bu ñu waxee man di dëgg la.
Ok.
Reug Reug nag munu koo weddi parce que da leen a amel nit ki boo ko am, bu fekkee abal na la, lebal na la oto. Nga ne ko su ma bëree pare fay la, bu bëree pare fay leen.
Ok ok.
Waaye li am solo mooy nañu rafetal soow mi duggee ko marché.
Waxtaan daal.
Très bien.
Dëgg la.
Pala, loolu laa bëgg a dégg.
Moom amel na xaalis, amel na combat Aziz Baye Ndiaye. Loolu kenn du ko werante, amel na ko combat. Léegi ñoom nañ ko, bu ñu ko mënee bàyyi mu bëre, bu paree bëreel leen. Moo gën ñu nar ko téye mu toog 10 weer ak nangam. Yoreel na leen.
Xëccoo bi métti.
Suñu waxtaanee, ñu libéré ko mu bëre, bu paree bëreel leen, loolu yàgg na am ci làmb.
Jërëjëf.
Mais il faut que Reug Reug toog nag fii ak 10 weer ak nangam pour di xaar Ama Baldé doog a pare ñu bëre, loolu aussi beneen affaire la.
Jërëjëf Père Pala, kontaan naa, leer na, leer na.
Pala, sa kayit baa ngi nii, indi naa la ko.
Leer na, jox ma ko.
Kayit baa ngi nii, indi naa la sa kayit.
Jox ma ko.
Kayiti lan?
Kayit Ma la waroon jox, waaw.
Plainte, benn plainte.
Xam naa Tafa, xam naa.
Kenn Ma kenn xamul ñaata xam.
waaw.
Waaw, mais yaa ngi koy kii ñu gars yi dañ koy lire, dañ koy lire.
ñaara xam, ñaara xam naa.
Moom laa koy
Jërëjëf Père, jërëjëf.
Tafa, xam naa.
Jërëjëf, merci.
Ok.
Jërëjëf, dégg nga Père Pala lim jot a wax.
Ah.
Lan mooy sa xalaat?
Waaw, Père Pala, wax dëgg Yàlla nag, c'est l'avisé, moom mooy le manager. Génn na ay kàddu nag, mu doon nag situation bu jaxasoo. Wax dëgg Yàlla, mbër yi moom dañoo tàmm yore ñaari avance wala ñu dig leen ay combat yu avance.